Ma ne Mbour, mais dama naan Sénégal ñëpp xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu leen koy présenté, ñoo leen nuyu, King Massaly.
Waaw, yéen ñu lay bëggee waa African Culture TV, di leen siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Mbour, ah, di bëggee sama waa staff Massaly yëpp, maa ngi di siyaar, di leen sant.
Ok, waaw, ginnaaw bañ dégloo présentation bi ba pare, mu nekk tamit lu am solo bu baax a baax, mais bëggoon nañoo xam kan mooy Massaly.
Yeah, King Massaly donc benn jeune artiste boo xam te ni donc muy débuté carrière am 2018, ah, ci laa jël sama carrière solo. Donc dëkk fii Mbour, ah, donc nekk l'enfant du ghetto aussi. Et puis King moom doon loo xam te ne dafa yàgg ci man quoi. Ma koy woowee donc sama maam mun naa ne buur la woon quoi en fait. Sama yaay bu ma daan tooñ bi ma daaxantele, voilà quoi, ci tur boobu la daan jaar ci soose, ah. Donc loolu nag moo dem ba tey jii nii te et puis moom lañ ma tuddee. Donc loolu moo dem nag ba tey jii inspiré ma, ma commencé nag sama carrière solo laa ne voilà quoi, tur bi laay jël quoi, King, jël sama sant Massaly, Massaly sant la quoi, waaw, ma boole ko ci laa ko, voilà quoi, ci laa si inspiré woo King Massaly.
D'accord, loolu am na solo bu baax, day permettre tamit ñi nga xam ne xamuñu ko woon ñu mën ko xamante bu baax a baax a baax a baax. Mais tey, ndax tey mën nañoo xam King Massaly base am Mbour la wala am na feneen foo xamante ne si moom fa la jógee?
Waaw, non, King Massaly nag base am Mbour la quoi.
Mbour.
Yeah, Mbour la.
Fi nga débuté rap? Sa lépp fii la.
Yeah, Mbour laa débuté sama carrière, sama lépp fii la.
D'accord, léegi bu ñu bëggoon a xam King Massaly moom dafa bokk si ay yeneen i troupe yoo xamante ne si bokk na ko ak ñeneen, wala moom rek mooy dem carrière solo wala?
Waaw, non, King Massaly nag moom mooy dem carrière solo quoi.
Moom kese?
Waaw, moom kese mooy dem carrière solo.
Mosoo bokk ak keneen?
Non, mos naa bokk ak keneen en fait, mu tuddoon Amadou Salam, voilà. Donc après ci lañu yaa ma gën a xam, après ci la jël sama carrière boobu ak sama carrière solo boobu, voilà. Mais du problème moo tax ka groupe boobu tas, du nangam, du dara quoi en fait, mais lu waroon jeex la, jeex na, après ñu ne ci leneen, voilà quoi.
D'accord, tey bu ñu gisee tey am na si ñu bëri ñoo xam ne tamit loolu da leen di dal, dañuy nekk deux wala trois, tey dañuy jékki-jékki rek après ñu gis kee demal boppam, kee demal boppam. Est-ce que loolu avantage su artiste bi la wala loolu nekk na lu am solo wala?
Waaw, non, xam nga tey dañ naan lu ko neex na quoi, mais koo bàyyi mu dem ak baggam en fait. Am na ñoo xam te ne nag problème mooy tax ñu bàyyante, am ñoo xam te ni voilà quoi, Yàlla dogal seen ànd foofu la war a mën a yem, mu yem fa quoi, comprendre nga. Mais tamit carrière solo moom moo gën ci artiste quoi en fait, que ay deux à deux en fait. Carrière solo moo gën ci artiste. Donc ñun xam nañ ci dara, ñun ñi nga xam ne suñu carrière solo lañ nekk quoi.
D'accord, King Massaly ban studio la?
Waaw, King Massaly nag moom débuté na waa Neex Mari Dial Music.
Neex Mari Dial, waaw, parce que tamit bëggoon na si ñëw parce que ñu bëri foofu lañ ko xamee, mais lan mooy jafe-jafe bi?
Non, Neex Mari Dial, waaw, amuñu benn jafe-jafe en fait. Donc du coup comme li ma la wax sànq rek.
Non. Non, bu ñu am woon jafe-jafe moom doo fa jóge. Lan mooy jafe-jafe bi?
Non, ay
Dañu am matériel?
Non, ankay, am nañ matériel bu baax. Neex Mari Dial am nañ matériel, mais tu vois, problème mu yu sew la rek, yu sew la nii rek, donc mais méttiwul.
Waaw, léegi loolu nag problème yu sew yooyu moo war a leer say fans, parce que ñu si bëri dañ ma koy laaj. Avant may def émission bi, ñu si bëri dama leen laaj sama koñ, parce que sama koñ xëy na fa ngay jaar ñu si bëri ràññee nañ la foofu noonu, voilà. Lan mooy jafe-jafe bi foofu noonu?
Waaw. Loolu.
Ñu gis ne tamit ñooñu defal nañ la ay son yu bëri, parce que sa lépp mën nañu wax ne fa la.
Waaw, donc xam nga doon na loo xam te ni méttiwul, métti na, méttiwul, parce que Neex Mari Dial son ñu ma defal tey ñu bëri comprendre luñ, mais bëriwul quoi en fait, bëriwul. Donc trois sons la yoo xam te ni fa laa ko prisé woon. Donc du coup benn sax moo génn, muy jal bi jalaañoo, mais yeneen yëpp dama ko kii quoi en fait, dama ko baare, nangu ma sax mu génn, tu vois. Donc parce que am na loo xam te ni bu xasee ba jeex rek jeex na quoi, tu vois. Affaire de problème mu voilà quoi, dañoo nekk ci même label maak beneen bro, tu vois. Donc mais affaire de yaa ma gën a xam, affaire de gënaar rek quoi, tu vois. Donc voilà.
Wàllu matériel quoi.
Non, du Non, Non.
loo xam ne jafe-jafe la pour yéen ñaar. Wala tamit nga ko fa delluwaat?
Non, kooku dañuy toog, dañuy waxtaan sax ba léegi nii.
Mais xalaat nga tamit un jour nga delluwaat ko?
Un jour ma dellu? Non, King Massaly tànk kanam la am, mais amul tànk ginnaaw.
Ñoom tànk ginnaaw.
Tànk ginnaaw de, ñoo ñu ngi avancé bu baax.
Ok, ñu gis la tamit nga jóge foofu demaat si beneen studio. Parce que lu tax ñu koy ñu njëkk si question yooyu noonu bi, parce que nit ki tamit boo ko bëggee laajte, da nga koy laajte base am ba pare, laaj ko tamit fan lay defee tamit li tax nit ñi di ko déglu, pour tamit nga mën a ouvert pour mën a ko laaj si question yooyu noonu.
Waaw.
Beneen studio bi nga nekkaat fan yi, nan la studio bi tudd?
Waaw, studio bi 3D Record la.
Lan moo la fa yóbbu?
Inadi Play. Waaw, 3D Record li ma fa yóbbu mooy dama waroon prise son. Donc du coup boobu génn naa ne mooy jaar, ma waroon prise son, ma dem 3D Record, ma ne xaar ma dem ñam. Bi ma demee nag, voilà quoi, ñu jox ma goût. Après ci laa fa continuer di enregistrer sama projet.
Mais yaa fa yóbbu sa bopp?
Waaw, 3D Record man maa fa yóbbu, man maa fa yóbbu woon sama bopp.
Yaa fa yóbbu woon sa bopp.
Maa fa yóbbu woon sama bopp. Waaw, ñoom tamit ñu gis job bi nice, ñu ne ma kaay, pourquoi pas, war na mën a nekk. Après nag ci lañ commencé di job, parce que jal bi lu tax ma caga son boobu noonu, man maa dem 3D Record, ma ne fii laa koy prise. Su ma neexoon mënoon naa dem def connexion prise ko, mënoon naa dem suñu wër, mënoon naa dem feneen ak feneen, bu ma neexoon mënoon naa jéggi Mbuur dem Dakar, mais man toujours.
Yaa fay projet boobu.
Waaw, projet boobu maa ko fay. Dama ne toujours man Mbuur rek. Waaw, ak nu mu métti métti Mbuur rek. Waaw, il faut que international bi yëpp xam ne Mbuur quoi, Sénégal.
Ok, lu gis nañ tamit ay son yoo xam ne def nga ko fa, mu nekk ay son yu am solo tamit, nekk tamit ay son yoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla nit ñi apprécier nañ ko bu baax a baax a baax. Da ngay bind wala daa am ku lay bindal si son yooyu noonu?
Non, suñ ma doon bindal ma doon cuune. Suñ ma doon bindal ma doon cuune.
Ah non. Non, fii kay bëri na fi ay boy yu bëri yoo xam ne moom dañ leen di bindal ay son yu nice, ñuy ñuy dóor ci kenn du ko xam.
Non. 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 Léegi moom, léegi mën naa la xamal benn affaire, léegi kenn jàngaltul kenn. Waaw, léegi gars yi dañuy toog dañuy bindal seen bopp de. Waaw, fi ñu toog nii léegi mën naa fi bind benn sound toog di la xaar.
Ok, da nga foofu signature moo fa am war a fan kaay ma defal la lii, après yow tamit ñu xool.
Non.
Pourcentage.
Non.
Yooyu noonu.
Waaw, non, loolu moom nag moom xam naa après laa ciy tontuwante ak gars yi, parce que voilà quoi, doon na loo xamante ni c'est sacré, daa am lu ñuy job suñ pareegul après.
Voilà. Mais du signature.
Non, mën nañ ne signature la, mën nañ ne du signature quoi.
Mais yaa ngi génne xaalis bi di joxe.
Ñu ngi job.
Wala joxe amul.
Non, ñu ngi job. Ñu ngi job quoi.
Yaa ngi génne xaalis bi di joxe wala joxe amagul?
Non, ñu ngi job. Ñoo ngi job rek.
Nangut a répondre si question bi, waaye baax na, man xam naa fi ma koy xaar.
Waaw, ok, amul problème.
Xam naa fi ma koy xaar. Ñu gis na tamit def nga fa benn son. Lan moo inspiré nga génne sa premier son Caga?
Waaw, sama premier son Caga, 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 voilà quoi. Caga benn moo la tey tur la boo xamante ni dañ ko daan wooye ñi nga xamante ni ñoo sëy ba tas, tu vois. Donc voilà quoi, li ma inspiré ci loolu mooy ki nga xamante ni dafa miin li muy def quoi. Caga mooy ki miin li muy def en fait, comprendre ci côté musique.
Si côté musique wala si côté dans tous les côtés wala benn côté.
Non, da ngay dégg dama caga ci sañse, dama caga ci waxin, dama caga ci doxin, tu vois.
Ok.
Tey booy xool Wally Seck dafa caga ci sañse, ah tey booy xool keneen ak keneen, ñii dañoo caga ci waxin, ñii dañoo caga ci doxin, tu vois. Mais voilà quoi, caga ci xel am na, comme ni ma ko doon waxee quoi, di ko lim naan caga rogo jeeru, tu vois.
Voilà, ok, loolu am na solo. Ñu gis tamit beneen son bi yaa ngi ko defal, mën nañu wax ne sax waa 3D nga ko defal.
Yeah. Waaw, troisième dimension.
Mooy vidéo bi troisième dimension.
Ouais.
Boobu tamit loolu la moo la si inspiré waat encore 3D?
Waaw, troisième dimension nag moom dañoo toog maak Ibson Chelsea, le big producteur, le meilleur producteur, ah. Donc ñu toog maak moom, après moo woo ma téléphone bi ma woowee, voilà quoi, ne ma booy pourquoi pas nga def benn son ci 3D quoi. Ma ne ko waaw ok, mun na mu ngi nice. Son benn jour laa ko bind.
Benn jour, ok.
Instant bi ma woowee, instant boobu laa bind son bi. Mu wax ma ne ko pare naa, mu ne ma yoo xanaa da nga dof.
Nga def.
Ma rabal ko lépp, mu ne ma mais booy yow da ngaa con, waaye naa la wan ni man maa la gën a doon jinne. Après moom tamit ci la, voilà quoi, def benn beat bu dóob, beat bu garaaw. Xam nga man beat bi sax, man bi ma ko dóor, man xaw ma woon sax ki beat bi drill la quoi.
Ah, créé, ok.
Drill benn xeetu musique bu xew la bu bees.
Ok, d'accord.
Man bi ma ko dóor xaw ma woon sax lii drill la quoi en fait.
Voilà.
Te puis ni ma ko dóoree tamit, voilà quoi, doon na drill, tu vois.
Nice.
Donc mooy loolu. Après léegi maa ngi moom ñu job ci loolu nag, son bi génn, xam nga, voilà quoi, def buzz, def it Dakar, gars yi dañuy contacter, voilà, booy yow attends lii nu mu mën a nekkee nii, kërëb kërëb genre jàppal bàyyil, voilà quoi. Mais moom moo job loolu, Ibson.
Moom moo créé. Mais dama gis tamit avant ñuy ñëw ñu seetaan ñaari vidéo yooyu noonu, dama gis tamit ba tey tamit booy nekk fi ñu bëri bëri, maa ngi koy laaj ñu bëri ci samay émission yu bëri bëri, soit que bu ñu dem Def Connection, 3D Record, à chaque fois, à chaque fois ñaari studio yooyu noonu. Lan mooy problème bi?
Non, def.
Booy ñoo xamul yeneen studio yi wala yeneen studio yi tamit ñoo des. Te pourtant Mbour fii bëri na ay studio, bëri na, bëri na.
Trop.
Mën naa fee lim ay studio yu bëree bëri bëri fii.
Trop.
Ba si studio bu bi nekk si ginnaaw nii, ma leen di nuyu bu baax. Ñoom mooy sama gars yi nekk foofu noonu.
Waa 108.
Waa 108 studio, di leen jaajëfal parce que ñoo ngi tamit débuté di job ay job yu nice.
Noonu la demee.
Waaw, ma leen di nuyu bu baax. Lan mooy jafe-jafe si ñaari kii yooyu noonu?
Si ñaari label yooyu, donc ñaari studio yooyu noonu dañoo xarañ quoi en fait, dañoo mën li ñuy def. 108 de mën na li muy def. Man ñëpp laa xam. Amul artiste bu fi résisté xam naa la, studio bu fi résisté xam naa la. Man du ma fen naan ay xaw ma diw, xaw ma kii, comprendre nga? Artiste bu fi nekk xam naa la, studio bu fi nekk xam naa la, comprendre nga? Parce que dafa am loo xam ne dama koy yóotu quoi, tu vois. Donc 3D Record, booy xool 3D Record, maanaam dafa doon label boo xam ne genre chaque jour moom la ñuy gis. Est-ce que comprendre nga? Chaque jour ba pare 3D Record dafa am ay artistes yoo xamante ni voilà quoi, bu ñu doonoon ay cuune sax ñu mën a wax, mais amul cuune quoi en fait, comprendre nga? Def Connection tamit amul cuune, suñu work amul cuune, 108 amul cuune, kërëb kërëb gars yi dañuy job, mais maanaam pour ñuy créer ay bif ñoo amul ci studio yi. Moo tax chaque jour ngay dégg 3D Record.
Bu ñu créé ay bif.
Bif, bif. Maanaam di créer le buzz quoi.
Ok, comprendre.
3D Record di fa nekk chaque jour da ngay gis ñoom dañuy jéem a améliorer quoi, di créer le buzz.
Jéem innover.
Voilà, di innover, voilà quoi, loo xamante ni voilà xajul sax ci bopp sénégalais bi ñu ko gisee dañ naan mais lii ñii dañoo dof wala lan la. Fekk loolu du dara, loolu musique, loolu art la quoi. Art ak création ñoo ànd, art ak coow ñoo ànd quoi, tu vois. Donc ci gars yi lancé boobu noonu lañ nekk, yaa ngi gën a xam.
Voilà, si lancé boobu lañ nekk, gis nañ tamit ñaari vidéo yoo xam ne def nañ ko fa. Léegi dañuy dem une seetaan une page de publicité, ñu seetaan ñaari vidéo yoo xam ne King Massaly def na ko. Benn bi mooy troisième dimension ak lu tax ma càgga, lu tax ma càgga. Ay ñu dem.
3D Record.
Eh, yonent Yàlla Massaly King. Waaw waaw, lu tax ma caga daanaguma noonu yuuxu jël sama defe duñ ko gis, dafa mel ni seeni bët a jël. Maa ngi sa kaw, xoolee ma bulldozer, góor bu wër di fi yàq der, mën na la woowee femme de fer. Sama ginnaaw ngeen ni miig mag, su ma ñëwee ngeen ni miig nag. Am na flow, am na tic tac, bëri naa jàpp, bëri style. Hey damay aj duma aj, hey damay roof duma roof, hey dama saaf duma saaf. Mën nga ma woowee mas doole hiske commandelo, hey commandela. Quand je le dis trois fois dans ma langue, ça veut dire prenez position. Commandelo, hey commandela. Quand je le dis trois fois dans ma langue, ça veut dire prenez position. Lu tax ma caga ni yaa ko ci xale, hey lu tax ma caga ni yaa ko ci gone. Dama caga ci sañse, hey ni caga ci waxin, ni caga ci doxin, hey bàyyi dama caga skrr. Caga bi tax ñu naan caga mooy ku sëy batas. Caga dëgg day sinap ay cucu ñaa xarañ loo dugg pale def sinap ak Macky kidnappé Aliou Sall nang seeni 400 000. Caga taxaw tali am na, ni caga ci xel am na, caga ci sañse am na, caga rogo jeru am na, caga punti, caga sali, caga mama daaj noo caga am na. Wow, sañse yi day mat. He laaj ko Vito Fashion, tama la dàq rap, dàq rap, ki la dàq rap, laaj ko arak day sa bu doon góor day wasin modu modu buy ñibbi si indaale bébé. Commandelo, hey commandela. Quand je le dis trois fois dans ma langue, ça veut dire prenez position. Commandelo, hey commandela. Quand je le dis trois fois dans ma langue, ça veut dire prenez position. Lu tax ma caga ni yaa ko ci xale, hey lu tax ma caga ni yaa ko ci gone. Dama caga ci sañse, hey ni caga ci waxin, ni caga ci doxin, hey bàyyi dama caga. Yow kay King Massaly, bu ñu dee tudda sa caga, ndax sa caga fi ba Gambia people ñu ngi dee lifin sa caga.
3D Record.
Eh, yonent Yàlla Massaly. Eh, Ibson Church 3D Record. Ntumba glace ñor meew fii mooy 3D, bàyyil mu tëmb ñu aj Seen level ba troisième dimension. Tëmba glace ñar meew. Fii mooy 3D yi. Bàyyil mu tëmb ñu aj seen level ba troisième dimension. Une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D yi. Une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D yi. Ñuy 3D daal di kële tey rappeur yi jeex. Yàllay séddale maag yéen tolloo wuñ. Ñoom dañuy clash ñaan Yàlla pour ñu tontu tontu pour ñu am lu ñu tukkatee, mais nag t'inquiète ne leen may suñu lakkatee. Dakar Njaay appartement call me lomotif. Ñun diggee sa ndey say fa fu ñu dem say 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 fa. Hip hop mooy sama life, fa ma seen jonkan day fa. Mënoo leen ñu disturb hey fi ñu jaar ba disco microphone yi suñu góor. Ñun ni ñu dewale hip hop bi ni ñu rewale ak ñi leen ni ñu leen ñaawale ko mënoo leen ñu féewale te bu ñu mës a jaawale ndax mic bi ñu ëppal te fii leen leen dëppal mënuñu bokk bool ndaxte bitch da nga ëppal son bu fi génn te déggoo ci Ay day la men tëmba glace ñor meew.
3DD.
Fii mooy 3D bàyyil mu tëmb ñu aj seen level ba troisième dimension. Tëmba glace ñor meew. Fii mooy 3D bàyyil mu tëmb ñu aj seen level ba troisième dimension. Une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D. Soxla wuñ briquet fekk nañ DJ ta 3D day dem xaajal ko mu jaar. 3D dañuy fang kenn du ko jeex ni taatu li li joor. Iri sa gel may iri Ibson. Ñu triplé sunuy dee record am ci sunuy sound. Massaly yaakaarul ci benn rappeur pour mën a siiw. Dina fesal stade Caroline te ghetto ba may fay. Fii li nekk sama ginnaaw ëpp fii li rangu angu. Amee flow gambien di daaju te doo dégg. Oh kon yaa ko tey ni soo may clash ci suuf nga jëm te damay dem duma la gis su ma lay joggati ay jinne ma ngemb te Yàlla ak iblis ñoo may sottal man baay duma raa. Namatuma téléchargé léegi maa ngi Ibson neex bi. Tëmba glace ñor meew. Fii mooy 3D bàyyil mu tëmb ñu aj seen level ba troisième dimension. Tëmba glace ñor meew. Fii mooy 3D bàyyil mu tëmb ñu aj seen level ba troisième dimension. Une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D une troisième dimension, une troisième dimension, une troisième dimension. Fii mooy 3D. Salut la mifa, c'est King Massaly, c'est l'homme qui a peur, sinon on s'en fout. Ici c'est Séné, y a beaucoup de labels, mais pas comme 3D. On a vécu la galère, ouais, sortez les bibis, on va manger du dibi. Tu veux mailler des go, ici y'en a à gogo. Je dis buvez du dolo, il faut aller chez les Ndiago. Gadja rap détapé, mon micro il est branché et mon flingue il est chargé.
Waatee tamit mooy si plateau bi tamit gis nañ ñaari vidéo yu ngeen seetaan bu baax, yéen a ko gisal seen bopp. Mu nekk ay vidéo yoo xam ne am na qualité, nekk na ay vidéo yu neex yoo xamante ne si nit ñi mën nañ ko déglu baax. Vidéo yooyu noonu ba nga ko defee pare, sant nga sa bopp wala mu ñaari vidéo yooyu yoo xam ne seetaan nañ ko léegi?
Waaw, ñaari vidéo yi donc bi ma ko defee, benn bi lu tax ma caga, ça fait voilà quoi, lu tax ma caga tax na sénégalais xamaat King Massaly quoi, gën a découvrir voilà quoi kan mooy King Massaly, tu vois. Donc c'est juste pour créer un bif, voilà quoi, pour créer lu buzz, xam nga mooy loolu, créer def gars yi ne voilà ça c'est extraordinaire, def tamit gars yi ne kii dafa bëgg buzz, def ñii ne xam nga pour créer coow quoi, tu vois. Donc troisième dimension tamit même chose tamit mu ngi voilà quoi, waaw, mu ngi joxe bu baax.
Mu ngi joxe Mais rap bi yaa ngi si gis sa bopp wala des na?
Non, des na nag.
Des na.
Des na, mais sant Yàlla nag quand même, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax.
Am na loo si kii daal.
Waaw, sant Yàlla rek, waaw, ñu ngi ciy sant God bu baax.
Mos nga def benn vidéo, vidéo bi nga kere si def si xaalis bu bari wala loolu moom amagul, gars yi ñoo siy jàpp?
Waaw, vidéo bi nag, vidéo moom donc comme li ma la wax chaque jour, man awma lu dul sama entourage quoi, sama staff, comprendre nga. Donc chaque fois ñoom ñooy voilà quoi, vidéo yi nga gis ñu def muy nice, ñu def muy dope, comprendre nga. Donc poko poko bii nii mujj génn,
Boobu dinañ si ñëwaat après. Waaw, mais continue, ok.
Waaw, xam nga mooy loolu, gars yi dañ ciy def, gars yi dañ cey def xaalis. Tu vois, donc parce que léegi ñun vidéo daf ñoo jaral, comprendre nga, vidéo daf ñoo jaral, te et puis daf ñuy gën a jaral parce que lu ñuy gën a dem ñun suñu vidéo day gën a am niveau.
Ñaata nga mës a def si vidéo si loo xamante ne si xaalis bi daal yaa ngi toog naan waaye xaalis bi bëri na de li ma def si vidéo bi, est-ce que bu ma yëgoon dinaa ko def wala bu ma yëgoon kii nii voilà
Non, man du ma rëccu ci musique.
ci wàllu art? Ok.
Wàllu art, bu ma ko mënoon a jox, bu ma mënoon jox art milliard, dama koy def, tu vois. Donc amul loo xamante ni dañ koy def sax pare di calculer quoi. Ñun dañuy def rek, mais daf ñu leer ni lii def nañ ci xaalis, mais ñun dañuy def rek, comprendre nga.
Ok, comme maanaam comme ñaata ba tey xaalis bi sa waaye waxaguma xaalis bi.
Non, loolu moom yaa ma gën a xam, dañ koy bërëng quoi, bàyyi mu sedd. Waaw, ay mais gars yi non, man nag ay compétition bi ma musoon a bokk, loolu Dakar la woon.
Mos nga bokk si compétition? Non, King Massaly kon daa ragal
Non,
compétition moom, ku si bokkul da ngaa ragal.
en fait pour nga doon artiste nekkul ni da ngaa war a def compétition. Mën ngaa def benn son di toj Sénégal, comprendre nga, mais mën ngaa def compétition di gën a suuxu.
Waaw, loolu mën naa
Fii gis naa ñoo xam te ne dañuy jël ay flow Galsen Flow Awards.
non, ñooñu dañoo amul ménagère bu baax wala amuñu staff bu baax.
Engay pourtant nag am nañu am.
Voilà, mais moom compétition yi gën a mag moom boo ko jëlee moom bàyyi.
Non,
Voilà, normalement gars yi war nañ la mën a kii moom.
man sama manager moo gën a nekk xale ci manager yëpp, te sama staff moo ci gën a nekk xale. Man sama staff, ñi fi nekk ñëpp ils sont matures, te ñi fi nekk ñëpp ay kilifa lañ, comprendre nga. Te pourtant sama manager moom moo ci gën a nekk xale, xale bu ndaw la, te pourtant xool ko day try. Kon affaire bi nekkul question de manager, mais question de punch artiste bi la, comprendre nga.
Mais compétition moom mosoo ci bokk.
Non, compétition moom musuma cee bokk. Benn compétition laa musoon bokk, gën man xuman, xam nga rek gars yi seen yooyu ñuy voilà quoi, mooy loolu après.
Ah, man de boole naa compétition mu daw, gars yi bëri nañ ma dafa daw 2018 tamit.
Waaw, loolu am na.
King Massaly dafa dawoon sama compétition boobu noonu. Ah, gars yi loolu la ñu wax bokk. Gars yi après rapport yu bëri nañ ma dafa daw, bu ñëwoon ñu wàccee ko.
Waaw, non, noonu la demee.
Noo gisee loolu?
Non, gars yi dañoo aay, gars yi ay jinne lañ, mais waaw, gars yi ay jinne lañ, mais nag xamal naa leen de, ñoom nag waroon nañoo xalaat ni buñ nee King Massaly dafa daw parce que daf ñoo ragal, mais ñoom war nañoo mën a teg jéego quoi, en fait romb King Massaly.
Ma dafa daw parce que waxtaanoon nañ ba pare ah.
Mais non, mais tamit nañu waxante dëgg rek, gars yi.
Mais chaque fois yow yaa leen nii. King Massaly moo dàqara wala am ñu ko dàqara?
Non, King Massaly rabu day musique.
Day musique.
Waaw, musique moo gën a metti.
Ah.
Rap affaire de maanaam damay saaga kii, maanaam affaire de lekkante la quoi.
Non, mais actuellement nag léegi booy yi ñoo ngi teg yu nice, di ko teg si di ko boole gain, surtout musique afro bi di si def yu nice.
Non, mais non, musique afro bi fii kan moo ko fi def fii nii ci Mbuur fii en fait quoi laay wax.
Mbuur bëri na, mais gelee sa gelee sa.
Voilà, jigéen ñee ci ëpp. Man donc bu ñu nee rap am na fu ñu ko dëkkalee, mais jigéen mën na jéggi saa yi def, maanaam jigéen ñi, man jigéen moom amul kenn ku ci rap, jigéen ñëpp musique la ñuy def quoi, comprendre li ma la wax. Donc du coup musique bi instant bii nii moom mooy li ma la wax, di dundu gis ak keneen ak keneen ak keneen ak ci yem quoi, tu vois. Bu ma sax dina mentionner ay tur parce que voilà quoi, sama staff sax dañ ma koy tere, mais nag moom munul ñàkk ci loo xam ne ci wax la nii mu ñëw. Mais gars yi léegi ñëpp ay musique quoi, musique moom ku ko mënul mën ngaa lem sa ngeen te dem toog.
Gis nañu ay boy yu bëri yaa ngi def ak ñoom ay duo. Ndax pare nga pour ñoom tamit ngeen def benn album ku si mel ni MBS?
Waaw, def ak ñoom. Waaw, MBS sama bro, wax nga gaañ boo xam te ni voilà quoi, man il me plaît beaucoup, voilà quoi, ku ma neex la. Donc man ko bëggal sama bopp quoi en fait, bro boobu noonu, tu vois. Donc bañ naa ko ba artiste sax boo xoosee MBS da nga may xoos. Yeah, boo ko laal parce que dañ ko sekk moo tax.
La moo tax loolu? La moo tax loolu? Ok.
C'est mon frère, yeah, dañ ko sekk te mooy loolu quoi. Artiste Sénégal yëpp moom daj moom rek laa ci, voilà quoi, laa mën a déggool nii ci benn wax, moom laa mën a ne bàyyi mu bàyyi quoi en fait, bul def du def, comprendre nga. Kon kooku noonu bu la joxee cër boobu noonu da nga koy delloo quoi ba mu mat sëkk, comprendre nga, mooy loolu sama gaañ.
Ok. Voilà, loolu am na solo baax, ñu koy jaajëfal moom tamit MBS, di la ko jaajëfal baax. Sa dernière vidéo bi gis nañ ko,
Waaw.
vidéo bu yéemee ngoog. La moo dugal si vidéo boobu?
Oh waaw laa nag, parce que lii moom defe naa occasion la tamit ci ñi seetaan naa rek quoi, ñu mën a comprendre.
Ok, kon sama cameraman jege ma bu baax ndax li muy wax kon gars yi mën ko dégg bu baax.
Poko Poko dama ko def genre def vidéo boobu noonu et ce n'est que le début, commencement.
Man ba may doog a dégg, man ba may doog a Gis kii bi image Paco, dama foogoon ne waa ji la produit, waaye daa am koo xam ne dafa ñëw rek jox la xaalis su bëri, kookoo tudd Paco wala Paco, mais ndeke affaire bi ab vidéo la.
Non, ndeke affaire de kii la, ah, gangsta.
Expliqué si loolu.
Yeah, genre ce n'est que le début quoi en fait, pour Sénégalais yi comprendre. Commencement bi la, commencement bi la nii rek, gars yi di rey seen bopp noonu, mais am na leneen ak leneen ak leneen leneen luy ñëw, incha Allah rabbi, te bu ñëwee dinañ gis yeneen yeneen yu gën a dóor, parce que xamoo tax waaye frère, man ñëw mu fii pour musique, yaa ngi dégg, di toog fii di xaar quoi. Sénégal tey dama lay wax benn affaire, démb laa gis affiche su Afrimat Awards. Sénégal benn artiste bokku ci. Pour lan? Ci ñu ne ñoom dañoo nekk ci milieu hip hop, benn artiste bokku ci. Imaginer Gambie, seen ñaari artiste bokk Gambie, parce que lan? Dañoo osé di imposer di def. Billaahi walaay, fi laa la ko waxee, déwén man damay bokk man ci les nominés à Afrimat. Incha Allahu rabbi, loolu nag waa Sénégal xaar, King Matar day bokk ci les nominés Afrimat déwén, parce que sama style musique la. Nañ ma ci bàyyil mbuur bu boo leen ma mënul booster ci lii nii, bàyyil leen ma ci li may def, point. Man loolu rek la am ci li may wax ak ñoom.
Muy sama benn mère dafa seetaan vidéo, mu ne ma ñii xanaa ay Ivoirien lañ. Ma ne ko non, non, ñii pourtant feeñ dëkk bi.
Donc du maanaam.
Vidéo bi ba tey.
Vidéo bi ba tey, mais style musique bi tamit ba tey.
Non, moom image bi sax moo ko gën a kii, moo gën a
Image, parce que tey yow mënoo def son bu dóob ba pare nga bëgg a jël image boo xamante ni en fait du am coow quoi. C'est que il faut nga def image bu am coow, képp ku déglu son bi dina xam ne non, kii nag lii la ci wax, parce que booy xool like yi ñoo ëpp dislike yi, comprendre nga.
Amul leen looy rëcc ci image bi?
Non, non, rëcc comme.
Ci côté image bi.
Déedéet, jamais. Nee naa la day gën a dóob en fait.
Si fii.
Day gën a dóob. Waaw, léegi nit ñi dañoo conscient quoi, maanaam àdduna bi moo évoluer, mais ku bëgg a évoluer rek di nga évoluer mentalement, mais ku bëgg a évoluer mentalement di nga toog fi nga toog, parce que ñun au moins ngir dañoo bëgg a dépasser fii nii quoi en fait. Bëgg nañoo tey di dem di featuring ak Davido ay kërëb kërëb, genre bëgg ñun international quoi la ñuy yóotu, mais yóotuwuñu ay Sénégal yi nii. Man mënoo ne international nga yóotu ba pare bëgg a def lu national, mënut a nekk. Boo yóotu international, il faut nga def lu international quoi, lu mën a neex ñëpp. Poko Poko mu ngi daw fi mu ne nii ci boîte Danemark. Waxuma la Afrique de, Danemark laa la wax, mu ngi daw seen boîte yi. Gambie seen télé Active TV teg nañ ko.
La moo tax teguñ ko ba tey suñu télé yi?
Parce que li ñuy gëmloo nit ñi la, te pourtant ñoom ku ci
Gambie ñoo ngi koy teg, yaa ngi kii extérieur ñoo ngi koy teg, lu tax mënuñu ko teg?
Mais parce que Mais man nee naa la xaaruma dara ci Sénégalais.
Yow yaa seet siwul loolu. Donc léeg-léeg gars yi dañuy yóbbu seen vidéo yi seen ñu leen koy upload foofu noonu, mais pourquoi pas yow tamit nga def comme noonu?
Man dañ may man.
Parce que gars yi ñoom.
Gars yi Gars yi bu leen neexee buñ te non, man moom bu dee.
Gars yi xam nga par exemple. Ñu xool image bi.
Non, bu dee contact.
Par rapport ak ay droit d'auteur, BSDA.
Bu dee contact dama cee am ba mu doy sëkk. Télé yëpp ñi fa nekk ñëpp ci rési sama gars lañ. Comprendre nga li ma wax? Mën nañ ko bañ a teg, mën nañ maa invité. Comprendre nga? Maanaam Sénégal fii loolu loolee réalité yi quoi. Mën nañ ko bañ a teg, mais mën nañ laa invité ne la booy la moo tax lii, comprendre nga, di la ci laaj, mais après boo leen expliqué, voilà quoi. Mais man xaar ma ci Sénégalais ñu teg ko. Man clip bi trace laa ko yóbbu mu yëngal dëkk bi.
D'accord, voilà. Léegi dañuy seetaan vidéo bi, dem xool ay gaayam yi nga xamante ne si tamit yàgg na di ànd ak ñoom. Ñoom tamit ku si nekk tamit wax sa xalaat si moom. Le temps que ñuy ñëwaat si deuxième partie bi, waxtaan ak moom, jéem a tàggatoo. Léegi ñu seetaan vidéo bi, bu amee lu ngeen si commentaire, ngeen commentaire ko, ñu déglu. Léegi vidéo baa ngi noonu.
D
Masaliano, hey, Poco Pakage, inna the place. Hey.
Alvin Brown.
Man damay job ba dawal Ferrari. Am big house, don fi young money. Moytu safara yi noon, maa ngi ci jacuzzi. Ay may sangoo sampoñ, lakk sama picca, lekka suma fruit tar bajo dal jàmm. Dégg waxu Yuusu xaalisu baajo. Poko poko, so paka paka. Poko poko, so paka paka. Poko poko, so paka paka. Poko poko, hi paka paka. Poko poko, so paka paka. Poko poko, hi paka paka. Poko poko, so paka paka. Poko poko, so poko poko. Poko poko, so paka paka.
So hasta la vista, living la vida loca. Ñoo di fi bad boy, ma def la bad girl. Sa rap bu dëgër ñu soppi ko ndaat saay ne ma. Dina wan sa rap te du ma naan ndox. Dos xelaaj ka suko sama life. Man benn bojo bojo du ma stressé. Poko poko, paka paka gang. So paka paka gang. Poko poko, paka paka gang. Poko poko, paka paka gang. Poko poko, so paka paka gang. Poko poko, paka paka gang. Poko poko, so paka paka gang. Poko poko, so paka paka gang. Poko poko, so paka paka gang. Paka paka. Get on me band, get on me goal. Set position so get a girl know. If your body right, we not fi sore. Me think shatter me any money feel. Money pull up we cash, money pull up we cash. We got the look that they feel like bill. How them we a party, a back in number us. Yo booma goes, so yo booma drag girl. Poko poko, so paka paka gang. Paka paka gang. Poko poko, so paka paka gang. Poko poko, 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 so paka paka gang. Poko poko, paka paka gang. Hey, Masaliado, inna the place. Paka paka gang. Paka paka gang. Hey, paka paka gang. Paka paka gang. Rambax, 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 rambax.
Alvin Brown Beats.
Ñu invité sa gaayen, sa xarit King Massaly, loo koy wax?
Yeah, King mooy loolu quoi. King gaala bu baax fii nii, yaa ma gën a noonu nekk suñu artiste, yaa ma gën a xam. Duñ def lu dul jaajëfal rek, mooy loolu.
Mais amul leen loo koy conseillé?
Yeah, King moo ngeeg lépp.
Ah, xel lu doy de ku baax.
Ay bëgg waat kay, mooy loolu, LG la quoi.
LG.
Sama gaayan la, sama frère la, mooy loolu noonu. Nekk si musique bi di ko def. Franchement duñ def dara lu conseillé ko, xam nga. Mu gën a góorgóorlu si job bi, xam naa ne mi ngi ci quoi. Amul temps rek, ñu ngi koy gis nii franchement.
Tey boo ko doon conseillé, loo koy conseillé?
Non, King bi kay sa waay mi ngi ci quoi en fait.
Ah, mu ngi si, mu ngi si, mu ngi si, amul loo koy conseillé?
Mu gën a job rek.
Ah.
Xam naa ne mi ngi job, mais mu gën a dolli job bi quoi.
Waaw, baax na. Ah, ñu ñëwaat tamit ba tey. Borom tent, ñoo ngi lay jaajëfal. Tur bi?
Waaw, man la Luka.
Luka Modric.
Waaw.
Jaajëf Luka Modric, ñoo ngi lay jaajëfal. Tey ñu invité woon King Massaly.
Waaw, King bi bàyyi mooy nii rek, moom mi ngi teg lu leer ci table yi gars yi di gis quoi.
Mais ban question nga koy posé?
Man question bi moom ama question moo koy posé leen rek laay wax. Comme conseil quoi. Loo xam ne sax yàgg nañ di ko wax, mooy maanaam fi mu teg tànk bu mu ko teegi.
Bañ ko teggi.
Waaw, mi ngi ci yoon bi quoi. Te li muy def ci kanam tuuti gars yi dinañ gis ne maanaam monde bi yëpp dinañ xam nu mu demee.
Ok.
Waaw, mooy loolu noonu.
Ba tey ñu ñëwaat ba tey xaw na nduroog King Massaly tuuti look, voilà.
Waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Dellu ziar gars.
Boo amoon looy conseil King Massaly, loo koy conseil?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di leen bëgg yéen ñi fi teew, ah, di rafetlu teewaay bi. Babs la kii moom, benn conseil rek laa koy wax, mooy fi mu teg tànkam mu ngi ko teggi. Li ne si suñu kanam faaw ñu téye ko, parce que daa am loo xam ne maanaam moo ne suñu kanam quoi. Ñun xooluñ rap Galsen, non, comme ni mu la wax rek, ñu ngi international te faaw mu am. Moom na gën a job rek laa koy wax.
Ok.
Gën a job, gën a job quoi. Nice.
Waaw, ok, ba tey ñu ñëwaat si sama waa ji copain, ñoo ngi lay jaajëfal.
Lay bëggee sama waa ji.
Ñoo invité ku mooy King Massaly, loo koy conseil?
King bi man pour man aw ma dara lu ma koy conseillé de.
Boo amoon question boo koy laaj?
Instant bii nii aw ma benn question kenn bu ma koy laaj lu dul fi mu Déedéet.
Gars yi amu leen benn question bu ngeen ko laaj?
Déedéet.
Kon lépp lu mu def noonu la.
Lu mu def baax na, lu muy waaj a def baax na.
Ah.
Lu muy bëgg a def tamit noonu la.
Dina xëy suba jaay seen kër yi de.
Amu manul ne.
Mënut a nekk.
Dañ ko wóolu de.
Boobaa ngeen bañ.
Dañ ko wóolu de. Dañ ko wóolu laa la wax. Waaw.
Mais looy rafetloo émission bi ak seet si
Émission bi moom pour l'instant moom ñu leen di bëggee yéen ñi, ndax déplacement bi rek dafa rafet.
Jaajëf.
Waaw, ñu leen di bëggee yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal seen télé yéen a xam fi mu bëggee yegg, yàlla na ko leen fa yàlla yegg.
Ok.
Ok, nice na.
Jaajëf waay, na gaa yëpp abonné wu.
Waaw, na ñëpp ñëw.
Ok,
na ñëpp ñëw abonné wu kay.
Jaajëf.
Jaaf, ok.
Ok gars yi, si kanam. Ba tey ginnaaw bañ seetaanee vidéo bu bees boobu noonu, moom la mujjee def si vidéo yi ak yenn gaayam yi nga xamante ne si yàgg na nekkandoo tamit ak ñoom. Tey sa gars yi ñu fekk leen fii tamit, ñoom tamit ñu nekk ay gars yu honnête yoo xamante ne si ñoom lañu àndal si émission bi. Voilà, lépp tamit bu ma gisee tamit si seen wax, ñoo ngi koy jaay, ñoo ngi koy tamit ànd ak yow. Loo leen di wax si gars yi?
Ñooñu lépp ñoom la nag, ñooñu moom lépp lu ñu la wax rek maanaam ci ñoom la jógee quoi en fait. Il m'inspire, hein, il me soutenir quoi en fait. Maanaam ñoom dañ may jàppale en fait, tey ñoom ñoo may inspiré quoi. Fii lii day nice, fii defal lii, fii day, ñooñu ñooy sama entourage. Ñooñu foo ma gisee rek gis nga leen.
Ok, ba tey mooy vidéo bi seetaan nañ ko, gis nañ ko, vidéo yi rafet na, tamit rafet na. Vidéo bi tamit ba tey tamit Mbour nga ko defee, voilà.
Yee, Mbour laa ko defee.
Ok, waaw, si Mbour boobu noonu la ñuy ñëwaatee ba tey. Gis nañ ay artistes yu bëri yoo xamante ne si man invité naa leen sama kii yu bees yi, parce que kenn rek laa si invité ñoo xamante ne si ñoo ngi Mbour fii, muy waa Riz Game, ñu si des ñëpp ñoo ngi dem, ñoo ngi nekk Dakar, ñii lecture lañ nekk, ñii def musique lañ nekk.
Waaw.
Yow nga resté nekk Mbour te yaa ngi def lu nice.
Waaw, parce que
Looy conseil ñooñu noonu wala ku nekk ak sa yoon?
Non, awma lu ma conseil kenn ci loolu noonu, ku nekk ak sa yoon.
Mais nag nee nañ base rap wala base musique mooy Dakar.
Non.
Ok.
Dëkku fa.
Mooy Dakar.
Mais dëkku fa.
Boo ko bëggee kii mu génn de.
Barki sëñ Ba, mais dafa naan King Massaly Mbour la nekk. Sénégal ñëpp a ko xam. Sénégal su ma nee nag ñëpp a ma xam, mais c'est en fait la majorité partie quoi en fait. Tey plateau bu nekk toog naa ci. Comprendre nga? Donc loolu la moom ma ko may te Mbour laa nekk. Donc Mbour waaye nañ gëm ni voilà Mbour quoi, Mbour mën nañ fay toll di yëngal àdduna. Waaw, Mbour mën nañ fay nekk di yëngal feneen ak feneen. Mais gars yu bëri fii la di en fait, ñii Thiès lañ nekk, ñii ñu ngi seen localité. Te pourtant ñu gars yi boo waxee tax xam nañu la dañ naan diw fii la dëkk. Mais am na si artistes yoo xam te ni tey jii Sénégal kenn xamul sax fu ñu dëkk.
Mais kan mooy sa idole?
Man King Massaly. Man King Massaly mooy sama idole.
Kan mooy sa idole?
King Massaly mooy sama idole.
Non, parce que lu tax ma laaj lool, tey képp kuy def tey maanaam ki nga xam ne mooy bëre takk ngembam.
Waaw.
Am na si ku muy jël exemple, maanaam même maçon bi sax wala tailleur bi wala lu mët doon, xëy na patron moom lay jël exemple wala keneen ak keneen. Te am na koo xam ne moo tax ba nga gën a dugg si musique bi ngay def.
Non, am na ñoo xam te ne tax nañ ma bëgg ma, maanaam inspiré nañ ma ci musique quoi, tax nañ ma bëgg musique.
Kan la?
Youssou.
Youssou Ndour.
Waaw, tax na ma bëgg musique parce que loolu.
Dangaa bëgg mu recevoir la xanaa?
Non, kan?
Youssou Ndour.
Man xaaruma loolu ci moom. Man sama challenge bi gën a rëy, xam nga lan la?
Bëgg ñu recevoir leen de, ñaan diw sama nangam, diw sama nangam, mais juste rek yow.
Non. Sama challenge bi gën a rëy ci Sénégal, man sama challenge ci Sénégal, sama challenge ci Sénégal pour muy leer. Loolu man fi mu ne nii bu doon tey am naa kenn koo xam te ni Sénégal nee naa kii moom maanaam soxla naa tey mu def ak man son. Instant bi may waxee nii, Wally Seck lay doon quoi.
Voilà. Wally Seck.
Waaw.
Kon mooy
lu amul benn nëbb nëbb. Non, non, du sama idole en fait. Du sama idole parce que nit ku nekk daa am lu lay inspiré quoi.
Mais Youssou Ndour daal yow moom ngay jël comme exemple Sénégal.
Voilà, très bien. Comprendre nga? Mais sama challenge bi gën a rëy fii Sénégal laa wax de, waxuma la niveau international, mais fii Sénégal moom la quoi, mooy woowu la.
King Massaly, benn artiste la ñu gis benn look.
Waaw.
La moo tax?
Waaw, look bi donc dara.
Daa yéeme.
Dama ko sentir rek. Dama ko lu ma sentir rek.
Dafa yéeme.
Waaw, dama yéeme, dama Non, juste que nii voilà quoi, damay toog xam nga xalaat ne sama bopp bi nii laa koy def.
Lan moo la si inspiré?
Des fois da nga ñëw fekk ma tas ko ah. Des fois Non, gars yi kay wax nañ si leen neex en fait, voilà quoi.
Gars yi ci commentaire. Gars yi commentaire su look bi de.
Non, ku look bi
Ah, ñànku la.
Noonu la, nit moom looy def te waxuñu si rek, xamal ni defoo dara.
Ok.
Il faut ngay def gars yi di créer bi gars yi di wax quoi. Noonu la demee.
D'accord, tey ñu seet si woon tey tamit, naka ngay préparé ko, lan mooy projet bi?
Waaw, projet yi nag moom ñu ngi ci kaw. Waaw, mais pour l'instant moom instant bii nii mënaguma wax ak moom kenn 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 lan mooy projet parce que damaa bëgg.
Yaa ngi sa ménagère.
Non.
Yaa ngi artiste bi, yaa ngi def loo xamante ne si tey label bu si nekk tey bëgg na la woo tey ne la kaa ñu liggéey lii ak lii, lii ak lii.
Waaw, loolu am na, xam nga tey.
Lu mooy sa ambition.
Genre tey label bu ci nekk.
Tey fii ba Dakar.
Bëgg na liggéey ak yow.
Ci mais Wàcc Music, Chérifou Diop sa brand, ils m'ont contacté, comprendre nga, Késit Sénégal, ils m'ont contacté, mais pas ay comme genre man tey dama pare rek pour def benn, xam nga, benn carrière boo xam te ni damaa bëgg a tendre vers la perfection quoi, tu vois. Donc nekkul loo xam te ni damay ñëw sama projet ma koy parax paraxee, tu vois.
Mais taxawal ko lenn loo xam ne projet la actuellement?
Non, ñu ngi ci projet Enfant Béni.
Donc album?
Non, Enfant Béni du album, du mixtape.
Non, album la ci biir waajal.
Non, album bi mu ngi ñëw. Loolu Enfant Béni dina ko wax quoi, comprendre. Album bi moom mu ngi ñëw, yaa ma gën a xam. Donc voilà quoi, ñu ngi ci job bi daal. Instant yi gars yi dinañ gis daal ay dinañ gis son, dañ gis vidéo, ay son, vidéo, son bu génn ak vidéo, voilà quoi, ba keroog ñoom di jéggi, voilà leneen.
Ok, loolu am na solo bu baax. Xam nga gàncax gi système groupe boobu?
Gàncax gi système.
Waaw. Wax na yàgg na wala xamoo ko?
Gàncax gi système ankay.
Wala Devil Crow.
Uus bi ak Baye Ngañ.
Devil Crow.
Waa bu baax, xam naa Devil Crew.
Xam nga leen?
Bu baax fii.
Mën nañoo ay na.
Déggoo li ma la wax fii, xanaa fii instant yi booy bu fi juddu da ngay aay. Fii ku fi juddu léegi rek da ngay aay, parce que wax dafa neex quoi. Mais en fait musique laay wax man moo metti quoi, te moo doon loo xamante ni ku ko mënul da ngay tëddi nelaw, parce que monde bi fa lay mujj.
Waa risqué moom ñeneen ñoo gën a ay Mbuur, mais amuñu ko leen jàppale.
Mais dëggantaan bu leen neexee fii ku xëy ne yaa gën a ay, loolu ku si mën dara.
Nee na ñoo dàq rap sama sax.
Waaye yow man déggoo li ma la xanaa mën nañ dàq rap, ku dàq rap King Massaly. King Massaly rabu day musique en fait.
Jaajëf, ñu koy jaajëfal bu baax. Émission bi am na solo trop. Ñu lay jox nga tàggatoo say fans.
Donc maa ngi wax gars yëpp, ah, yonent Yàlla King Massaly la woon, le WANA. Donc di remercier sama waa staff bu baax a baax a baax, di la remercier ah bu baax ci interview bi. Donc nice na, rafet na. Di ñaan Yàlla, comprendre nga, mu gën a jëm ci kanam. Di wax waa Mbour yëpp, ah, nañ daw jàppale ko, parce que li muy def nii yombul quoi en fait. Xam nga, te nit kenn du ko xeebal daraam en fait. Mu ngi ci góorgóorlu. Lii nii tey mën na dem ba egg tey niveau international, ba tey ngay invité ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne dëkkuñu sax Sénégal en fait, di dëkk ay Tanzanie, ñii dëkk nangam. Mën na dem ba gën a yaatu lool ci kaw lan ñun ñëpp, ñun Mbuur waay, moom mu jiite ko ci moom ak Mbuur waay yëpp, ñu gëm ni lii nii Africa Culture TV, maanaam TV waa Mbour la quoi en fait. Waa Mbour nañ gëm loolu noonu, jeunesse bi nañ conscient léegi, ci conscient nañ sax, mais nañ gën a conscient ci aaru Mbour. Eh, noo def ma dagg say bin bin. Eh, boo bokkee ci askanu loobe yàq seeni tendance, man lépp lay rajaxe, man takkuma deret même pas, te fa ma fekk maa ngi sama freedom. Yow mënoo satisfaire mélomane yi ne ku takk jabar pare ngeen boo galaas. Kon rapport bu xamul gat boo koy woo ne ko iberkil ba wekk na wu cara ne ko fokki bara wax gën a bëri, moo tax ku ci dugg sama 18 naa toj say furu fara. Dama laa mën, mën ki la mën kala man maa ko mën. Kon damay xaar ba mën ñëw nekk nit mu ñëw ma won ko ni maa ko mën. Kii di rab di duulaale, man may rab di foowaale, yow ngay rab di sowlaale, man may rab bàyyi di la rayaale eh.
Jaajëf gars yi, ñoo ko seetaan doo noonu émission.
To me goal, set position so get to gal know. If your body right, we not fi sore. Meeting shatani any money feel. Money pull up we cash, money pull up we cash. We got the look that devil like bill. How them we a party, a back in number us. Yo booma goes, so yo booma drag girl. Pop pop pop,